D'irresponsable en quelque sorte.
Waaw, xam nga loolu mooy ñàkk a xam. Man Yacine du ma ko wax daal, dafa ñàkk a xam. Bu xamoon yooyu yëpp du ko wax. Journaliste nga ne nit a nekk ci prison ba woo ko, di ko woo, di ko woo, di ko woo ay minutes yu bari, nga xam ne maanaam dafa cumulé li Farba doon woote yëpp la dajale global. Ku nekk mu ne woo na la minute sàngam, kii woo na la 200 minutes, kii woo na la minute sàngam, ku ne mu wax ne woo na la. Waaw, ba tey waxagul délit de. Man maam Yacine dama koo déglu ba mu jeexal tàkk tàkk tàkk, waxul délit. Nee na ñooñu mu doon woo dañ doon def ay complot politique. Ba tey waxul délit de, dafa juum. Ki ko doon bindal moo ko waroon a bindal ne atteinte à la sûreté de l'État, mais bu ko bindalee complot politique. Mais opposition bi yëpp dañuy def complot politique. Dañuy teg seeni stratégie di complot pour nu ñu mën a fexe ba affaiblir nguur gi, pour ñu gaaw a wàcc. Moom mu ne complot politique. Moo tax dama ko déglu ba mu jeex, ma ne non, maam Yacine nag waxoo fi délit. Li nga fi wax yëpp buñ ko xoolee amul délit. Complot politique amul délit. Yor téléphone ci biir prison, sanction bi ci biir prison bi la yam. Woote ay journaliste yooyu moom ñeme woo ci tudd kenn. Détenu woo avocat am, sañoo tudd avocat ba. Kon Yacine bu ñu xoolee ba xool dafa ñëwoon pour def campagne yu yàq deru Farba. Moo tax mu dem ba ci biir ne gis nañ vidéo yoo xam ne Farba da ko partagé avocat am. Yacine ba tey waxul Farba da doon seetaan ay vidéo X, waxul Y. Dane vidéo yi ñu gis.
Fekk nañ ci téléphone am ay vidéo
la yoo xam ne yónnee na ko avocat.
Na ko avocat.
Vidéo nag bi ngay yónnee sa avocat muy góor ngay góor. C'est-à-dire que vidéo la woon boo war a doon boo xam ne keneen a ko war a moom. Vidéo keneen la. Maa for vidéo sama doomu nijaay ji maam Batoor yónnee ko Ameth Ndoye. War a ma for bu Maamun sama doomu nijaay yónnee Ahmed. Bu dee Maamun nag moo tiit daan ne Batoor demal defal ma conférence de presse, loolu ñun yoonu kenn newu ci.
Partage de données la rek.
Kenn, waaw, kenn yoonu kenn newu ci. Nañ wax la ci biir vidéo yi. Te avocat yi Farba yi neen dinañ ko saisir pour mu génne vidéo yi. Génne conversation yi. Te xamoon li ci jaaxal, téléphone yi ci nekk contenu vide la, parce que nekkutoon sous écoute.
Mais mën nañ def réquisition par contre ci téléphone mobile bi mu.
Xam nga yow téléphone Moom appel yi lay génne, diw ak diw ak diw ak diw la woo.
ku mu jokkoo ak ku mu. Waaw.
Woo yooyu moo amul kii. Moo Moo amul délit.
amul traçabilité.
Maanaam woote yi moo amul délit. Amul ci benn délit bu ci am. Léegi nag bi ci des mooy Farba bi muy dugg Rëbës dañ koo fouillé, bi muy dugg pavillon dañ koo fouillé. Te Farba génnul jëli téléphone ñëw. Ñiy visité Farba dañ leen di fouillé.
Dañ ko faa fekk jox
Da ngay teg sa saak. Léegi dañ ko faa fekk jox ko téléphone yi. Muy woote, bu dee sax dëgg la.
Yaa ngi dute ba tey, Abdou.
Ba tey bu dee dëgg la.
Dinaa ñëwaat.
Ndax nee naa li ma la wax ci garab rek, ku fa jaar guddi xam la fay meññi. Bëccëg nga fa jaar. Bu leen fàtte Idrissa Sow lañ nommé décembre. Nee nañu décembre la ñëw fouillé. Ah, yónni leen nag seen xel.
Dinaa ñëwaat ci yow léegi parce que yaa ngi doon waaj a dugg sax ci révélation yi mu def ci journaliste yi. Loolu itam c'est important. Ak ba ñu ñëwee ñun ñii di groupe de presse bi di D-Média, Sen TV bi mu demee ci Evelyne Mandiouba moo ñu fa teewaloon. D'ailleurs on nous a refusé l'accès, chose qui est pas du tout normal, parce que je pense que képp kuy maison de presse am nga droit à l'accès à l'information. Yooyu yëpp danañu ko yaatal ak yow Abdou tout à l'heure. Le temps ma nuyu Ahmed, dafa demoon wutali ñu ndox. Mr Ndoye, comment tu vas?
Maa ngi fi rek, maa ngi lay nuyu.
Bees.
Ah, yaa bees, maa ngi nuyu.
Ça va?
Sama waa ji Abdou. Tey da ngeen am gan. Yow mën ngaa def affaire bi interview rek de. Affaire bi mën nga koo def interview de.
Non, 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 débat lañ koy def yaatal.
Ah.
Abdou naa ko invité ci émission bu lëndëm bi ñu def interview. Xam nga émission boobu?
Xam naa ko.
Ba lëndëm a lëndëm.
Lëndëm a lëndëm.
Yow boobu jaar ka fa sax.
Waaw, jaar naa fa. Abdou, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Kontaan di nuyu saa waay Fall Ndiaga. Ah, soxna si, tey ay bën bën nga sol.
Ay bën bën bëri laa
indi. Ziar bu baax. Di nuyu mboolem téléspectateurs yi ànd ak ñun un peu partout dans le monde, di nuyu waa diaspora bu baax a baax. Nuyu waa ngeen gi dëkk Sébikotane, di leen jaajëfal ci ànd beeg gunge bi.
Aïcha Ndiaga, yaa ngi déglu peut-être fi ñu toll xëy na ci procureur mi nga xamante ni réagir na sur le cas Abdou Nguer, ban jàngat nga ci def?
Man dañuy jàngat ci garde bi. Xam nga démb fii dañoo jeex ba si yàgg rek ñu wax ñu jàpp nañu benn garde. Ci laa leen doon
Garde bi tudd wutal nañ ko tur sax.
Waaw, ci laa doon wax naan Bu ñu jàppee ab garde, normalement dañoo waroon a wax ni A nangam wala A bi moom àbb nañ ko, géy bi lañ si dolli.
A point. A géy nañ ko tey.
Waaw, léegi nee nañu A géy.
Nee nañ moom am na retour de parquet.
Léegi ñu ne A géy moomu moom moo jox kon portable yi ki nga xam ne mooy Farba.
Ci li ñu njort.
Ci li ñu njort. Mais kaa la ñu waxtaan nan la ñuy def ba xam ne A géy moom moo ko joxe.
Naa ubbi nañ ab enquête minutieuse, comme ni ko Yacine waxee.
Question la de, Ahmed.
Minutieuse.
Damaa xam même bu amee bu dee Agay moo jox Farba Téléphone yi.
téléphone yi.
Agay du mës a wax ni man maa joxe téléphone yi. Te xam naa Farba tamit du yoole.
Du ne Agay ma jox.
Kon trop Agay bi, nan la ñuy def ba génne ko?
Laaj la.
Jekk ba si yàgg rek ni ñu Agay moo joxe, moom la ñu njort ni moom moo joxe téléphone yi. Ndax dañoo préparer seen Agay? Question la. Ndax Agay moom moo ko joxe? Question la. Mais gis nga affaire téléphone yi, li ci lëndëm dafa bari. Man nag, Yacine Fall na fàttaliku ni am na ay ministres yu bari yu nekkoon ci poste boobu te jóge fa. Ba tey ñoo ngi dox seeni soxla, di jaar fu leen neexee, di yoraat yeneen i poste, ba pare yeggale seeni politique ci seeni rafet, ci rafetal ci askan wi, mais rafetal ci seen biir famille. Gis nga, nit dina nekk ci famille, jekk ba si yàgg, même bu la ko famille bi yëpp waxewul, ndax dañ laa yaakaar, da ngay gis ni famille bi da ngay maanaam yow kersa nga ci famille bi, moom mooy lii waruñ ko woon a defloo sax, mu di ko def. Tey barki de démb dama laa wax ni la Yacine, li mu waroon a def moom mooy dem ca siège permanence bu Pastef, defee fa sax déclaration. Yow nga ni ma communiqué la waroon la war doyoon na ci sëkk, mais ëpp na ci. Ma beneen bi, question bi may wax moom mooy dindi ngiraayu maraanu kiiraayu Farba, ndax procureur da koo bind ba ñun ñëpp ñu xam ne moom moo wax ni nañ ko delloo parce que Farba député la. Li gën a siiw démb ba bi ñuy tëdd moom mooy procureur toppeewul, amul benn charge boo xam ne def na ko ci Farba ci affaire téléphone bi. Parce que procureur ci loi lay dox, te bu gisee ni loolu ñu wax lépp, li ministre bi wax lépp, maanaam amul benn charge boo xam ni war na koo toppee Farba, du ko toppee dara. Ndax après amul ñoo xam ne dañuy rafetal après sortie Yacine Fall bi ak li procureur wax, ñu andi mbalaanu kiiraayu Farba teg ko, tegal ñu ko suñu diggante pour sauver ki nga xam ne moom mooy Yacine Fall. Gis nga, ab député, ministre de la justice du n'importe
Du n'importe qui, mooy deuxième personnalité.
Beneen bi moom mooy Du lu xew rek nga wax.
gouvernement bi, ça il faut le rappeler.
Maanaam même boo dee wax, parce que liberté doomu aadama bi dafa nekk ci yow, mais jàmmi réew mi dafa nekk ci yow, ñu nëbb nit ki jant bi dafa nekk ci say loxo. Ndax kooku war naa toog rek di régler problème am, problème mu politique, te fàtte li nga xam ni moom mooy jàmmi réew mi. Te président Diomaye dafa wax ca ba muy soog a ni luñ ko am, jàmmi réew mi moo ko gënal lu mu mën a doon. Koo xam ne nag jàmmi réew mi moo la war a gënal lu mu mën a doon, ndax war ngaa jël ayu réew mi di ko sotti ci benn nit ngir réew mi tàkk? Gis nga Farba, damay wax ni chaque jour.